Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ma jàkkaarlool, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme nu ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk fii ci Yoonu Leer gi. Tey nag mbokk yi, ma bëggoon rek ñu waxtaane li nga xam ne mooy ñetti piliers yi nga xam ne man moom laa jàpp ne ñoo tàddeel Afrique. Bi ci jiitu mooy, selon man, ñàkk a wóolu Yàlla. Mais dañuy commencer ci ñàkk a wóolu Yàlla bi ma souligner, parce que li tax ma ne ñàkk a wóolu Yàlla daf ñoo sonal, c'est que ñun dañoo jàpp ne Yàlla kese doyul, il faut ñu wut beneen wéeruwaay, il faut ñu wut leneen lu gën a wóor, lu tangible, parce que je pense que ne dañoo jàpp ne Yàlla tangible, ba tax na luñ ko wóolu wóolu, il faut ñu jël leneen teg ci kawam. Maanaam il faut ñu seeti sëriñ bi pour mu defal ñu ñaan, il faut ñu wuti ay téere, il faut ñu wuti ay gàllaaj, il faut ñu wuti lii, il faut ñu wuti laa, parce que wékku ci Yàlla kese foog naa doyul ci der bu ñuul. Pourtant leneen loo mën a wut ba jàpp ne looloo gën a wóor, mbokk mi, maa ngi lay déy ne la leneen loo mën a wut, Yàllaa ko gën a wóor. C'est juste que ne dañ la séparé ak moom, moo tax nga jàpp ne boo ko ñaanee du nangu, moo tax nga jàpp ne Yàlla amatul accès ci sa dund. Ku baax, jébbalal Yàlla sa bopp te jébbal ko sa bopp à 200%. Waxuma à 50%, waxuma à 100%, mais à 200%. Jébbal ko Yàlla sa bopp, nga xool léegi tey nga yéem jaam ñi, parce que ragal day dañ ci yow. Parce que kii dem ci sëriñ bi di wut gàllaaj, kooku ragal la ko tënk ba tax muy dem ci sëriñ bi. Kii dem ci sëriñ bi di wuti ñaan, kooku ragal la ko poussé ba tax muy dem ci sëriñ bi. Boo jébbalee sa bopp Yàlla nag, abandonné wu ci moom, ragal boobu lay faxas ci sa xol ba mu set, ba dootul nekk ci yow. Mais dafa laaj wóolu ko de, dafa laaj wóolu ko à 200%. Akama xam li may wax. Beneen bi nga xam ne mooy deuxième bi ma souligner, la dépendance. Boobu moom mënoon nañ ci bind livre. Africain, dépendance moo ko sonal. Dépendance, su ma ko bëggee illustrer ba mu gën a leer, mooy africain bu amee soxla, au lieu que mu ne nan lay def pour régler sama problème bi, day xëcc téléphone am di naan kan lay woo pour mu régler ma problème bi. Boobu mooy illustration bu leer bi. Loolu mooy dépendance. Dépendance mooy ki nga xam ne bu amee soxla, au lieu que mu posé wu question ne waaw, man nan lay def pour régler sama problème bi, mais danaan kan lay woo pour mu régler ma problème bi. Loolu mooy problème mu africain, mooy problème principal bu tax ba africain mënta egg au sommet. Ñun dañoo dépendant ba mu ëpp, te ci jamono jii ñuy dund tey, en fait, on vit dans un monde où personne ne peut pas compter sur quiconque, parce que chacun a assez à faire avec elle-même ou avec lui-même. Su ma ko bëggee wax ci olof, mooy dañuy dund ci jamono boo xam ne tey kenn ku nekk sa bopp dalaa doy wallu, ba tax na boo amee problème mu 1000, au lieu nga naan kan lay woo pour mu régler ma ko, danga naan nan lay def pour régler sama problème bi.
Parce que boo ne nan lay def pour régler sama problème bi rek, solution bi en fait ci sa biir jëmm ji lay jógee. Mais tant que yaa ngi naan kan lay woo pour mu faj sama problème bi, say problème doo leen mos a faj. Parce que bu la ko nit ki fajalee tey, mënu la ko fajal suba ak ginnaaw suba. Tandis que boo ne nan lay def pour faj sama problème bi, finalement dangay faj say problème pour à jamais. Parce que yow ci sa bopp yaay nekk sa moteuru motivation, yow ci sa bopp yaay nekk sa propre gilet sauvetage. Au lieu ngay woo nit ñi pour ñu ñëw sauver la, jamonoy tey jii kenn ku nekk sa bopp dalaa doy. Donc boo amee soxla 2000, woo nit pour mu ñëw fajal la ko, fekk na kooku bu la koy fajal yi denc na soxla 20 000 moom, bàyyi leen ñëw di faj sa 2000. Nañu bàyyi dépendance, même si j'en suis conscient que ne dëkk ba metti na, Jolof metti na, wante fekk yaa ngi woon nit ñi pour ñu faj sa soxla, dis-toi que ne yow ci dépendance ngay dee. Parce que autonomie ak indépendance état d'esprit la, dépendance aussi ak pauvreté état d'esprit la. Kiy dépendre ci nit ñi mooy ki nga xam ne jàpp na ne moom soxlaam mënu ko lijjanti, il faut que nit dugal ci loxoom pour soxla bi lijjantiku. Kiy régler ay problème am, kooku psychologiquement xam na ne mënta compter ci kenn, donc elle compte que sur elle-même. Ça ne veut pas dire que ne conscient wul ci nit ku nekk am nga soxla ci jaam ñi, ndax nit nitay garabam. La dépendance n'est pas pareil ak ki nga xam ne xam na ne nit nitay garabam. Loo barile barile di nga romb loo moomul, donc loo barile barile di nga soxla jaam ñi. Mais la dépendance, c'est un état d'esprit, te ñun africain moo ñu sonal. Africain bu amee soxla dinaan kan lay woo pour mu faj sama soxla, au lieu que mu wéet diis boppam Yàlla, wékk boppam ci Yàlla, te di jóg nag di def lépp lu mu mën pour ay soxlaam faju. Mais déedéet, danaan xaaral ma wër ku ma woo pour mu faj sama soxla bi. Te pourtant koo mënti woow it, kooku mu ngi faj ay soxlaam, te ay soxlaam nekk duubulu say soxla, te woowul nit moom ndax wekku ci boppam. Nañu ñëw nag ci pilier bi gën a mag, mooy kiñaan. Kiñaan moo sonal africain, parce que kiñaan mooy dem ba soppeeku jaan màtt nit ki. Africain buy ànd ak nit bëgg na toujours di ko yërëm. Bu nit ki demee ba tolloo ak moom niveau rek, nekkatul xaritam mais noonam la. Africain buy liggéey ci entreprise, bu borom entreprise bi di gagner 1 million par jour, moom bëgg na entreprise bi di ko fay 1 million. Waaye yaa xayti yow ba nit ki di risquer dundam pour créer entreprise am, boobu yaa ngi tëdd di nelaw. Tey nit ki embauché la di la fay salaire, nga taxaw di naan nit ki day gagner ay millions ci sama kaw. Pourtant ba muy liggéey ay millions am di risquer dundam, boobu yow yaa ngi tëdd di nelaw. Kon lan moo tax ba du liggéey ay millions ci sa kaw? Au lieu que yow nga jël liggéey boobu jàpp ko ak fukki loxo, donner le meilleur de toi, moom mu jël bëtam teg ko ci keesu entreprise bi te naan la waaw man mënuma di liggéey ko xam ne mi ngi xëy di laal ay millions, mu may fay salaire bu minable. Waaye yow boroom entreprise bi bu muy risquer àddunaam, peut-être di def ay prêt banque wala di jaay ay biens pour créer entreprise am, boobu yow foo nekkoon? Tey nga ñëw di ko liggéeyal, mu lay fay salaire, nga ne day gagner ay millions ci sa kaw doo. Yaxayti te ñoo changer suñu mentalité. Yow mënoo xëy rek am ay millions di million million pour nga am ko danga koy jaamu ba pare. C'est-à-dire en fait Loo doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Fii nga nekk di liggéey tey, malgré salaire bi minable na, malgré que sa patron mi ngi gagné ay millions ci sa dos, yow foofu nga mën a jaamoo say millions suba. Il faut que poste bi nga nekk tey, nga capable la donner le meilleur de toi-même pour que suba li ngay jiw ci entreprise bi nga mën ko récolter suba. Parce que kii créer entreprise bi ngay liggéey tey, moom xëyul rek créer entreprise am. Dafa taaba taaba daanu jóg ba xëy li mu doon jiw feneen mu récolter ko ci entreprise bi. Donc yow tamit, il faut nga nangoo joxe le meilleur de toi-même ci entreprise bi nga nekk tey, parce que Yàlla sax, pour mu teral la, il faut que mu tester la ci ni ngay jaamoo emploi yu ndaw yi muy teg ci sa loxo ba pare. Parce que selon ni ngay traité emploi yu ndaw yi muy teg ci sa loxo, xam na ne bés bu tegee lu mag ci sa loxo it, noonu nga koy traité. Est-ce que capable nga emploi bii mu la jox tey, salaire bu misérable, minable, est-ce que capable nga ci joxe le meilleur de toi-même, di ko joxe ak joie, di ko joxe ak bonheur, di ko joxe ak cant? Parce que boo gërëmul Yàlla ci lu ndaw li mu la jox, doo ko gërëm ci lu mag. Loolu moo tax Yàlla en général ñi mu nar a teral dëgg, en fait ci lu ndaw la leen di tester ba pare. Day jël ay postes yu minable di ko teg seen kanam, di xool nan la ñuy traiter poste yooyu. Selon sa capacité, donner le meilleur de toi-même dans cette poste misérable, noonu la la Yàlla di élever petit à petit ba nga yor sa entreprise bopp wala ba nga yor salaire bi la satisfaire. Mais munoo bu la Yàlla testé ci entreprise bu ndaw bi, yow capable am xolu liggéeyal ki la embauché, yéene ko lu mu am ba pare, nga bëgg Yàlla jox la lu rëy. Pour Yàlla jox la lu rëy, dangay nangul kii mu ko jox lim ko jox ba pare. Ki ñaanuñu sonal ñun africain, parce que dañoo jàpp ne boo fànqee kii day tax nga gaaw dem, te pourtant booy fànq kii, fànqoo ko, sa bopp ngay fànq. Parce que ki nga jàpp ne yaa ngi koy fànqal, kooku Yàlla day gën a ubbi yoonam pour mu dem. Yow nag mu bloqué sa bos, yow nga toog fi nga toog di naan dañ ma catu, dañ ma liggéey, te fekk ne yow yaa baare sa bopp, parce que li ne ci sa biir xol bi, loolu moo lay gàllankoor. Moo tax mbokk yi, ku bëgg avancer di nga jël kañaan génne ko ci sa xol ba mu set ci wecc, parce que kañaan, doomu aadama mënta avancer ak kañaan, doomu aadama mënta évoluer ak kañaan. Parce que boo soxoree mbaa nga iñaan, au lieu que nga baare ñi ngay fexeel, mais sa bopp ngay baare. Moo tax kiñaan ak soxor ignorance la. Mais ku yeewu tuuti rekk nga jël soxor ak iñaan bale ko ba mu set, génne ko ci sa xol, parce que boo ko defee sa bopp ngay fànq, fànqoo jàmm ñi, ndax yow mënoo fànq kenn. Même boo jàppee ne boo demee ci sëriñ bi mbaa nga dem wuti say xarxa fuufa mën na fànq kii, fànqoo ko, sa bopp ngay fànq, parce que lu waay jiw góob ko, comme ni ma koy waxee. Mbokk mi, su ma amee conseil bu ma lay jox tey mooy boo amatee soxla, au lieu nga jël sa téléphone di naan kan lay woo pour mu faj sama soxla bii, neel nan lay def pour régler problème bii ma am. Yàlla, diis naa la sama problème bi, yow mi am lépp, mën lépp. Ba pare nag nga jóg def lépp li nga mën pour soxla bi faju, parce que comme niñ koy waxee, Yàlla Yàlla bay sa tool. Beneen bi ci topp mooy jëlal Yàlla jébbal sa bopp, comme ni mu ko waxee woon ci commencement bi. Ku baax mënoo jébbal Yàlla sa bopp ba pare di jóg di wuti yeneen sëriñ yu lay aar.
Wala ngay wuti maaman. Kon wóoluwoo Yàlla. Boo wóoloo Yàlla dëgg, doo takk, doo sangu, doo naan, parce que Yàlla mi nga wóolu mi ngi fépp, mi ngi ci lépp. Kon boo ko wóoloo à 100%, dangay xam ne amul lenn lu mu bind ci kaw suuf lu mën ci yow dara. Donc boo ko wóoloo ku baax, ragal day dañ ci yow ba set wecc. Donc su ma ko bëggee résumé, sàllool wóolu Yàlla, raxas kiñaan ci sa xol te bàyyi dépendance, gëm sa bopp. Loolu mooy ñetti piliers yi nga xam ne boo leen changé, sa dund dina métamorphosé wu. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey te di la ñaanal Yàlla kenn dalu jàmm te it di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xewal ku baax, yokku ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon.